Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokk jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala moo nu bind, amal nu ci ba ñu doonul dara, sotti ci nun ay xéewal yoo xam ne mënuñu koo takk, waaye leeral nu sabab bi tax mu bind nu, te mooy nu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Waaye ngir jaamu googi bu ci layoo ñun man ñoo yay tax mu yónni ci nun ay yonent, wàcc ci nun ay téere ngir nu dagg aw lay suñ digganteeg moom. Moo tax ku ci nekk laaj bi mu war a laaj boppam mooy ndax dëgg-dëgg mi ngi fàttaliku di bàyyi xel li tax suñ borom bind ko, li waral ak amam. Ndax ku ci nekk yaa ngi jéem a dox ci jéem a sottal wala dëggal li tax Yàlla wàcc la fi, li tax Yàlla bind la. Loolu ku ci nekk war na koy laaj boppam, di xool fan la ci toll, ndax mi ngi gërëm loo boromam subhaanahu wa taala ci li tax mu bind ko, wala mi ngi def safaan ba, wala iyaadu billahi taala. Mbokk jullit yi, danoo ne ci jamono joo xam ne fitna yi wuute na lool te bari, lënt lënt yi it bari lool, ba àgg ci la sallallahu alayhi wa sallam waxoon dal nu, te mooy daa waxoon ne danañ àgg ci jamono joo xam ne ki téye ci diineem di ko dund daa mel ni ku téye ci xalu sawara. Foofu lañ toll. Moo tax lu waay jàpp ne bu ko defee war a mën a mucc, war na caa góorgóorlu kem kàttanam. Ñeent yi ñuy bëgg a lim nag bokk na ci yi tax a mucc ci jamono ju fitna bare, jamono ju ak mbon tasaaroo, ndax ñeent yi bu ci nekk dana tax a mucc. Ba ci njëkk mooy moytu bokkaale, moytu wutal borom bi subhaanahu wa taala ndend. Mooy bàkkaar bi gën a rëy, bi gën a màgg, bi gën a bon, nde day waral yàqu jëf yépp. Jaam bi saa yu bokkaalee boromam, mboolem ay jëfam dal na yàqu. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ne ba ci yonent yépp ku ca bokkaale woon sa jëf yépp yàqu. Walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Ba ci sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci li Yàlla bind, def ne ko boo ma bokkaale dara sa jëf yépp yàqu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Kon bokkaale lu mat a moytu la. Kuy bokkaale du dugg aljanna, sawara mooy këram, dafa lay sax dàkk bu ko faatuwaale. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaaru wa ma lilzalimina min ansaar. Kon ku bëgg a mucc ci jamono ji mu toll wala jamono ju mën a doon, na ngay sax ci wéetal borom bi subhaanahu wa taala, moytu di ko bokkaale ak dara. Ñaareel ba mooy yittewoo xam-xam, fexe ba dañ ak réer, ndax toll nañ ci jamono yoo xam ne li ñuy tuddee al aimmatul mudillin wala al ulamaul mudillin, nit ku ñuy giiñ boroom xam-xam wala ku ñuy giiñ kilifa ak diine mooy taxaw di sànkaate ak réeralaate. Buñ tollee ci jamono jooju nag, ku nekk war naa yittewoo waat xam-xam, ba xam ki ngay déglu ak ki ngay bàyyi, ba xam ki ngay topp ak ki ngay bàyyi. Xam-xam ak leer la goo xam ne day leeralal nit ki aw yoonam. Waykat ba daa waxoon ne al ilmu yajlu al ama an qalbi saaxibihi kama yujalli sawaada zulmati al qamaru. Ak aw weer bu fenkee ni lëndëm gi wuññi ko lépp leer, noonu la xam-xam mel ci xolub boroomam. Daf koy leeralal yoon bi am xam fi muy teg tànkam. Loolu ku ne yittewoo na ko. Boo deñee ak réer, da ngay mujj xam li dagan ak li xaraam, xam ak yàq ak defar, waaye xam ne it kiy yàq ak kiy defar, te loolu dana tax a mucc. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sóobu yoonu sàkku xam-xam, borom bi subhaanahu wa taala yombalal la yoonu aljanna. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. Kon fexe ba dañu réer dina tax a mucc ci jamono yépp.
Bokk na ca ñetteel bi mooy ci alquranul karim, dellu ci alquranul karim. Alquran mooy njub gi, alquran mooy liy leeral jaam bi aw yoonam, mooy yërmaande ci moom jaam bu nekk, waaye mooy li koy saafaral tawati xolam. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ne wàccel naa leen waar goo xam ne dafa ñëw ngir saafaraal leen seen tawati xol, seen jàngoroy xol, nekk yërmaande ci yéen. Wax na ne it ne alquran mbir mum ci mën a doon mooy li cay gindi jaam bi teg ko ca la gën, ci anam ga gën a rafet, anam ga gën ga gënal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Moo tax bu dee ci côté pas-pas, boo ci jëfee alquran am pas-pas bu wér. Bu dee ci côté jëf, boo delloo ci alquran tegu ci jëf ju wér. Bu dee ci côté jikko it, sallallahu alayhi wa sallam, alquran la jikko woo woon. Àtte yeeg mbir yi yépp rek, ku ci dellu ci alquran te jëfe ko, teg nga ci yoon wa gën a leer, wa gën a jub. Moo tax ku bëgg a mucc te bëggal ko sax njaboot, dénk nañ la alquranul karim. Mooy ruuxuk dund gi, mooy leeruk dund gi. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay waxam yi mujj ne bàyyil naa leen loo xam ne bu ngeen ko jàppee du ngeen réer mukk, du ngeen sànk, muy alquranul karim. Wa inni qad taraktu fikum ma lan tadillu baadahu in i'tasamtum bihi kitaab allah. Kon jàpp ci alquran te ngooy ci dana tax a mucc. Buñ koy wax nag, jëfe ko moo tax ñuy wax, ak di ko jàng ak di ko setantal. Ñeenteel bi mooy denc soxna, fondé famille. Ndax jamono ju toll fii fitna yi bari lool, mooy Yàlla yi bari lool, mbon gi ne xas. Ku denc soxna mën ngaa mucc ci yenn yi Yàlla xaraamal subhanahu wa taala, rawatina njaaloo. Borom bi daa wax ne wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Njaalo bu leen ko jege, ndax ñaawteefu ñaaw la, bu bon la. Sallallahu alayhi wa sallam it ngir bëgg nu mucc moo tax mu waxoon ne ku ko ci man na denc soxna, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax pakk la bu mën a dox sa digganteeg mooy Yàlla yi, bu mën a dox sa digganteeg say bànneex. Man istataa, yaa ma'shara shababi la wax, yéen waxambaane yi, man istataa minkumul baata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wija. Denc soxna, taxawal kër, dafay waral texeeg nit ki, di ko yombalal topp Yàlla ak jaamu boroom subhanahu wa taala. Saad ibnu Abi Waqas nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yi ci texe la bokk, muy soxna su baax, dëkkuwaay bu baax te yaatu, dëkkandoo bu baax ak waruwaay bu baax. Daal na ñeent yi seeni safaan nag ci texe ji la bokk, te mooy soxna su baaxut ak waruwaay bu baaxul, dëkkuwaay bu baaxul ak dëkkandoo bu baaxul. Abdullah ibn Amr it nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna lépp ay jumtuwaay la, ay njëfandikukaay, waaye wa ca gën mooy soxna su baax. Moo tax it ku bëgg a mucc da ngay teel a taxawal kër, yor soxna, mën a mucc ci pakk-pakk yu baree baree bari. Te bokk na ci fitna yi gën a tasaaroo fitnatu nisaa, fitnay jigéen. Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma aslih lana diinana alladi huwa asmatu amrina, wa aslih lana dunyaana allati fiha maashuna, wa aslih lana axiratana allati ilayha maaduna. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa a'tina wala tahrimna, wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.